Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaqa, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp mu àggale ko. Di ko ñaanal mboolem njabootuk a Cheikhul Xadim gi ak mboolem kilifa diine yi ak jullit yi. Di nuyu ak a ziyaara kilifa ak jataay bi, Cheikh Abdou Samad Mbakke Ibnu Cheikh Chouaïbou Ibnu Xaadimu Rasul. Di ko ziyaara bu baax, di ñaan Yàlla sunu boroom mu yàggal ko fi lool te wéral ko, ba yéene yi ak naal yi yépp mu àggale ko. Nuyu njaboot gi nga xam ne it ñu ngi ci jataay bi, waaye di beral ab nuyoo Sëriñ Ahmadu Mbakke mi nga xam ne moom Cheikh Mahamadul Fadal moom Sëriñ Chouaïbou, moom la sëriñ bi ñëw ci bérébam. Ñu di ko ndokkeel ci bis bi, di ko ci ziyaara bu baax, di nuyu njaboot gi ànd ak sëriñ bi, di ko jaare ci Sëriñ Muhammad. Ahlu xasaa yi di fi nekk yépp, ñu di leen nuyu ak magi taalibe yi, di sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nu may ci kattanam ba ñu fekkee jataay bu am solo bii, jataay bi nga xam ne jataayu dikr la, jataay bi nga xam ne jataayu ngëneel la, ndax jataay boo xam ne jëmm ju baax ju tedd moo jóge ci bérébam ñëw tabbisi fi, te muy bérébam it. Loola rek nekk na ngëneel, ndax sunu boroom am na ci biir ay gaañam ñoo xam bu ñu wàccee fi béréb, la muy jur ci naataange dafay mel ni bu suuf si bekkooree, aajowoo am ndox, bu ca waameew ngëneel sotti ko, na muy dundale béréb ba wala na muy dundale suuf sa, noona la amee gaay Yàlla yoo xam ne bu nu wàccee ci béréb, noona la béréb boobe di naate. Am na ci gaay Yàlla yi ñoo xam ne it boo dajeek ñoom baa nga ziyaare leen, ci seen barke Yàlla tàggale la ak i bakkaar. Am na ci gaay Yàlla yi it ñoo xam ne benn xool ba nga leen di xool képp, sun boroom dana la ca defal ak texe àdduna goo xam ne ak alaxira ak texe di dutu ca topp. Kon loolu jar na fekk ci jataay bi, waaye rawatina niñ koy dundale, te mooy njàngum xasaayit, jàng alxuraan, waxtaane sëriñ bi. Loolu de mooy ngëneel bu Sëñ Tuubaa di wax ci xoqa: ulaika alxawmu la yasqa jalisuhumu is yaksibuna almuridina saadaati. Jataay yooyu mooy jataay yi, jataay boo xam ne Yàlla rek la ñu fay tudd, ndax li ñuy tuddee majlisu dikr, te mooy tudd Yàlla ak tudd yu baax yeeg ñu baax ñi, dafay jataay boo xam ne bu fa ay kuréel dajee di ko def, la mu leen di jural ci jeexintal ba lépp mooy njëggalu suñ boroom. Rawatina buñ ko jaaree ci li ma wax léegi, mooy jataay boo xam ne li muy bijjil ab murit, la mu koy jural mooy ak texe, surtout ci jamono joo xam ne yi nuru lu baax te mel neneen ak safaan bi, safaanu baax dafa bari lool ba yéem ñu bari, ba ñenn ñi jàpp ne sax ëppug lu yées li tax na lu baax ak lu yées mën a yem.
Te borom bi subhaanahu wa taala dafa waxoon ne laa yastawi alxabiisu wa tayyib walaw a'jabaka kasratul xabiis. Li bon moom bu doonoon ay angaar, lu mu bari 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 ba yéem la, du tax mu yem ak li baax. Moo tax jëf ju baax waxtu wu nekk moom la ab taalibe war di dox di jëm, moom la war di saytu, moom la war a bëgg, moom la war a def muy yitteem. Sëriñ Tuubaa di li ko indi woon jamono lépp matal na ko. Dafa mas a wax ne fekk dafa mas a tomb juróom benn tomb wala rëdd juróom benn rëdd, jërëm baaraam bi teg ci digg bi, daal di wax ne yett yi de moom laa siq ak Yàlla sama borom, yett yi laa siq ak jaam ñi. Sama borom de lu mu ma digal def naa ko, musuma def lu muy tere te lu mu dogal neex na ma. Yett yi it ñoom laa siq ak jaam ñi, musuma cee tooñ kenn, te ku ma tooñ baal naa ko, lu ma am bokk nañ ko. Kon day mel ni bu dee baax ak tedd ngay jikko Sëñ Tuubaa, li kiimaan yi di yéeme yéeme, li xar baax yeeg yi jëf yi di nekk lépp ay mu'jiza, jikkoy Sëñ Tuubaa moo gën a yéeme, jikko ji moo gën a yéeme. Lu la xar baax gi yéem yéeme rek, jikko jee gën a yéeme. Bokk na ci ay mu'jizaatam, bokk na ci ay karaamaatam, mooy axlaaqu zakiya, jikko yu sell, ay jikko la gën la ñépp. Ci melokaan woo natt rek jikko ju rafet jëm ci làmbool. Am na ci bayaadin yi koo xam ne daf koy tagg ba yàgg mu ne fardun wa laysa lahu nadirun fi saxaa wa kasa tuqaa wa ibadatu Rahman. Nee na kenn ku beroo ngi nii di jenn càppacoli muy Sëñ Tuubaa, amul nuroowaale, fay laysa lahu nadir, amul ndend, amul nawle, amul kuñ koy gam-gam leel Sëñ Tuubaa. Mu ne bu dee ci yii nag, bu dee ci xam-xam wala lewet wala ak tab wala ragal Yàlla wala jaamu ko, kenn melu ci ni Sëñ Tuubaa. Ki gën a tabe mooy sëñ bi. Lu tax? Mooy sëñ bi lim am dafa ëpp lu keneen am, ndax lim am lépp ci Yàlla bàyyi ko, te lim am la sédd ñi mu àndal ñépp. Am Sëñ Tuubaa li ko Yàlla ngooral demul fecc ko ne jël original bi jox ñeneen ñi leneen, dana dama egg ci Yàlla galfan lu ma jox ma gestu jox nit. Moo tax lu waay ŋàbb yëfama te ci Yàlla bàyyi ko. Looloo waral ñuy raamal Jóob di raamal Njaay, Njaay sukkal Jóob, Jóob sukkal Njaay, teñ bokki maam ca démb, waaye ki dem ci sëñ bee gën. Boo demee ca Kajoor baa ca Bawol baa fu la neex, boo fa dooneem kaang bam fóore te wuy jiwoo Sëñ Tuubaa doo weesu ñu di la dimbalee ka sarax. Boo wuysee Sëñ Tuubaa nag say sët la ñuy liggéeyal, ña fa toogoon des bañ a ñëw ñooy doon taalibe say sët. Moo tax léegi-léeg ngis ñaar ñu bokk jenn maam, ñii di sëriñ ñi, ñii wujji sëñ bee ko waral, ndax li ci Yàlla la yor tooñut kenn. Ba muy woo nit ñi it, Sëñ Tuubaa woowul kenn ngir àdduna, woowul kenn ngir boppam, woowul kenn ngir yàllay kese la woote. Waaye ku ko wuy si ci Yàlla ji nag ngoor yii, kenn ci mag ñi ku ñuy wax Sëriñ Mansour Diaw dane Sëñ Tuubaa de yàllay kese rek la woote. Daa ila llahi jalla fal mujibi lahu ridan wa naajin wa muhtadin ilallahi. Boo ko wuysee am ngërëmul Yàlla, boo ko wuysee amuk jub, boo ko wuysee amuk mucc. Kon yàllay kese jooju mu am jëme ko ci boroomam moo waral li ko Yàlla jox la sédd nit ñi. Moo tax kenn melut ni moom ci ak tab, ci joxe daraja ak mën a dimbale nit. Wakka sa tuqaa bu dee ragal Yàlla, daana wax ne booy wër diw boroom xam-xam mooy diw, booy wër wàll yi mooy diw, ka ragal ko Yàlla dëgg mooy noonu. Daana wax loolu, ndax lépp lu ay dajale ragal ci biir ragal Yàlla la nekk, te mooy lan lam la digal nga ne ci, lam la tere nga bàyyi. Mu ne bu dee ragal Yàlla kenn melu ci ni Sëriñ Tuubaa. Wa kata ibadatu rahmaani nag, nee na bu dee jaamu Yàlla, ndax koo xam ne négoo ba am 13 at wala 40 at door a soppiku jëm ci Yàlla. Sëñ Tuubaa ci juróom-ñaari atam la jommal ñum jamonoon teel, ndax juróom-ñaari at la daan naafila te dalagul jàng. Loolu Sëñ Basiiru andi na ko ci Minanul Baaxil Xadiim. Waaye Ibnu Mualla benn naar ci gànnaar bi muy tagg Sëñ Tuubaa dane saada tiflan wa asruhu laysa fihi man yusalli bi sab'ati awaamin. Ci waxtu ndawam la jiitu ñëpp, ndax xamee sut ci juróom-ñaari at koy taxaw di naafila. Sëñ Basiiru na xoola gi gàtt nga ko rafet, mu teel a dëgmal boroomam kon ci wéetal Yàlla.
Lim dund ci àdduna lépp mësta tiim, mësta faat waxtu, mësta juyoog boroomam, mësta jëf lu ko astaxfirullah di fekk. Ab xolam mësta jeng benn minute. Xam nga nit sax dana nekk di trembler, def ashakku awi tazazubi awi taradudi awi i'tiraadi. Sëñ Tuubaa nag dane: wasiqtu bi rabbil arsi abdan lahu bihi wa ma saala qalbi bi rida saa taqayyudi. Sama xol dafa ne pakk ci ngërëmul Yàlla, maanaam mësta jeng-jeng ci dara, lox lox ci lu dul ngërëmul Yàlla mësta am. Moo tax lu mel noonu sëñ ma Lamin Jóob Dagana day nettali ne kere bi ñu ko tàbbalee ci néegam boobu ci Ndakaaru, te suñ borom waxoon ko ne ko li gën a néew ci daw muy raf, saa yoo ko defee ma xàcc ak dégg dong bu la jamee doo gaññi doone us. Kere bi ko yooyu di jam, sëñ ma Lamin Jóob nee na suñ borom li mu njëkk a def mooy yónni Jibril na ko xoola xol bi ba xam yëg na, xoola ko taxaw ci mbir mu lay jam ba say tànk di riixe, waaye ñuy xool sa xol ba xam nan la ne. Waaye nee na damaa def istirjaax ba mu ñëwee ñett la fa fekk: as-sabru wa shukru wa rida, mooy muñ ak sant ak gërëm Yàlla. Kon moo tax mu ne ko amoom kem ci melokaan wi nga mel ak fii nga jaar. Mboolem nattukaay yi ni natt yépp da ko jompal. Moo tax mu ne ko kon raw nga ci xam-xam, raw nga ci ak tab, raw nga ci lépp lu mën a doon. Muy koo xam ne it xuus na ci mbandingum àdduna ba jàll, amul benn gàkk bu ko àdduna gàkkal, amul gàkk bu ko bakkan gàkkal, amul gàkk bu ko bànneex gàkkal, amul gàkk bu ko seytaane gàkkal. Xoola bokk yi bànneex ni mu neexee. Sëñ Tuubaa lim ñaan borom moom am mit hawaaye, am mit rayal hawaaye sama bànneex, bu ma yëg bu ma am benn bànneex. Lan mooy sama bànneex? Hawa nan taxaa lil xaq wal xaq diinuna bi iqdaam rusi hawa kullu murshidin. Nga xam ne awma benn bànneex lu jëm ci liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonente bi alayhi salaatu salaam, loolu rek mooy sama bànneex. Koo xam ne ñaan na borom aftim nafsi, na nga feral sama bakkan, nga xam ne bu mu boyee lu jëm ci lenn lu dul lu neex borom. Moo tax moom képp a sañ a yëkkati wax ne fa nafs wal xalqu wa sheytaanu qad faraxu min qasdi durriya lii du nett qad salama. Mucc naa ci bakkan, mucc naa ci bànneex, mucc naa ci seytaan. Adduna sàkkoo mucc ci man, waaye man sàkkootuma mucc moom. Li tax adduna salama, adduna mooy jéem a mucc ci Sëñ Tuubaa moom, te kàmb la goo xam ne aka bari ñoom sorxal. Sëñ Tuubaa ne addunaay sàkkoo mucc ci man. Kon mucc naa ci bakkan, mucc naa ci bànneex, mucc naa ci àdduna, mucc naa ci seytaan. Yàllaa ma notal yii nag: qaharta li nafsi, qaharta li hawa wa suua wal idlaala suxtali siwa. Moo tax sëñ Moussa Ka waxam ji aka wolofe te neex: misaalum sëñ Tuubaa musul am ginnaaw nabi, te ab xarnu duutul am ko dend ak sëriñ Tuubaa. Maanaam ku mel ni sëñ Tuubaa bu ma am moom. Te loolu it damay wax ne neexoon nañu dajale lépp teg ko ci àdduna di ko xool, du ci jëmmam, du ci jëfam, du ci mbindam, du ci ñum jur, du ci num yar, du ci fu mu dëkk. Lenn sëñ bi lu nuroog lool kenn amut laa wax. Murit boo fëgg aw bayit nga ci dënn wu niw coow moroomam, te ku man yëpp amut nag fi ne, ku xam yëpp amut, ku am yëpp amut. Li murit yi mën a mokkal mokkal, li ñuy yéeme yéeme, li ñuy luq luq njuur, am na yun xamut, am yun gisut, am yun amut. Te lim bind amul virgule bokkaale Yàlla bu ca nekk ba bakkaar. Katabtu wa kulli faaraqa dan ba wa shirka wa xablu sara rabbi lazi bi'tuhu tarka. Bind naa sama lépp tàggaale ko bokkaale ak bakkaar. Te li muy bind ni mu koy bindee, di ko jëmee ci tagg, di ko jëmee ci julli, di ko jëmee ci lépp lu jëm ci Yàlla, jëmee ci yonent bi, gaa ñu baax ñi, li ñuy wax acceptation bi mu am ci lu waay baax le mu nungul la ko, lu waay am mu yéene la ko, lu waay baax le mu rafetal la ko ba mu jag na lay ay la yéwén baax na waaye jëlal. Moo tax lennam loo dégg damay wax ne la sëñ Malick ba sëñ Mor ba sin si waxoon rek ne sama manto egg ci Yàlla bii ku ma ko solal ci gaañi Yàlla yi daa sëmbërtalu nit sànke di def ci lan la def wër lewet bu ne, waaye ba ma ko solee sëñ solalee sëñ Tuubaa daa ngor yeelu daa cëkk. Te it yoru ràppiti kenn nag fi ne doo tagg sëñ Tuubaa ba ne ko lool kenn nga yor, lu waay yor nag te bokk ci moom baa nga ñëw fi moom li nga yor mooma. Yoru cosaan yi démb ak yu ñu doon ci maam, mbirum Yàlla la sëñ Tuubaa yor. Moo tax ñi Yàlla boole nungul ko di sa sëriñu baay, di sa sëriñu nijaay, di sa sëriñu mag, di sa sëriñu rak, kenn du la maamoo, kenn du la nijaayoo, kenn du la rakkoo, mooy sëñ bi. Kenn ku ci nekk la nga ciy piikaroo di ko bëgg mooy sëñ Tuubaa mooy sama sëriñ.
Ku mas a ñëw fi moom it, àndaar yi Yàlla ja ngay wudduyel na la ko ba mat. Te ñu ndaw ñëwuñu ci moom, te mënta defar genn wet bàyyi genn. Xam nga Sëñ Tuubaa bu defaroon ceddo yi dañ naan ñi tilim la defar, waaye Sëñ Tuubaa daa fekk ñuy gàgganti ko lawxul mahfuus, ñu dooni kàng dooni fóore, dikk fi Sëñ Tuubaa mu defal leen ci seen diggante ak seen boroom loo xam ne xam na ne mënuñ ci woon a yegg. Tàmbalee ko ci kogam ku ne Maam Mor Jaara borom saam 100 rakk la dan nafila. Sëñ Tuubaa nee na mook sëñ Mbakke Ibra muy sëñ Mbakke Kajoor bi ñu demee ci bàmmeel amee luñ mbindeef bor, amee luñ Yàlla xaq, xanaa ay jàmbaar lañ. Sëñ Tuubaa nee na bi muy jébbalu ci moom di ko jox boppam dana ko pays suñ borom yi bu ma ci dem fekk naa fa sa jëf, waaye sa bisu tey bii moo gën a rëy. Am na bis Mbakke gi am bekkoor bu metti bu fa am, maam borom saam yónnee ci sëñ bi ne ko nekkoon a ñaan. Sëñ Tuubaa ne ko nañ jàng alxuraan te sarxe. Mu ne ko loolu ñëpp a ko man, yow muy jubóog Yàlla boo ko waxee mu def lañ wax nga wax te bokk ak moom lépp. Kon li ngay déggee ci loolu mooy xoola sëñ Mbàkke Ibra ak cër ba mu am, xoola sëñ Mbàkke Mor Sële cër ba mu yam, xoola sëriñ Mbusoo beeg cër bañ am. Te ku ñëw da nga naan ko jox naa la sama bopp ak a ngeme engagement nag. Maam Mor Jaara borom saam dane fii ci Mbakke la ko waxe, bi sëñ bi nekkee Touba te ñu bari gisuñu ko ci mag ñi, daa woolu mag ñi ba ñëw mu toog ci buntu jàkka ji ñu julli gee ba léegi mu dama bëgg a waxtaan ak su yéen suñu waa ji. Woowu leen ba ngeen ñëw mu door a wuti lim leen jox, da koo am door a woote. Lim am ba di ko séddale da koo am ba noppi ne door na ñëw leen. Moo waral ku ñëw fi moom li ngay wax. Sëñ Daaru Asan Njaay 100 rakk la dan nafila. Sëñ Tuubaa nee na ko woon Daarul Asan dey am nañu ñëw àdduna ba dem Yàlla may loolu bëgg nañ ko amuñu ko, mooy Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, alxuraan gërëm na la, lislaam gërëm na la, sa ñaari waajur gërëm na la, gërëm naa la. Xanaa kooku kon du ko ndaw. Daana wax ne ñaari maraaka yi ci mbaggi jaam ñi nga xam ne maa yalfadu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mii di bind lu baax, mii di bind lu bon, xaw ma muy bind lu baax dana ko bindam déet, waaye wóor na ma ne man mii bind lu bon du ko bind ndax du ma ko def. Waaye bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa dana ko lillahi qad zurtuhu la ghayruhu arabi, Yàlla kese ma tax a ñëw ci yow, bëgguma bànneex ak bëgguma ay kër, bëgguma ay soxna, bëgguma lan, Yàlla kese doo nga ma tax a ñëw. Sëñ Ahmadou Diaw Paxa sultaanul aarifiina tudd ko woon maliku nuxaada tudd bi muy ñëw ci sëñ bi, muy ñëw ci sëñ maliku nuxaada tudd ci sëñ bi la tuddee sultaanul aarifiin. Ba mu ñëwee li ñuy wax engagement total la jël, dana sëñ Tuubaa ataytuka yaa xutbal wara mutaxayiba min al ahli wal awtaani gayraka naasiya wa lastu ubaali bil baraya jamian ida gadibu wallahi in kunta radiya. Banaa kër ya ba njaboot ya ba soxna ya ñëw fi yow Mbakke, bu waa kër ya meree wala nit ñi mere faalewu ma leen, lenn lay sàkku mooy sa ngërëm, boo ma gërëmee rek baax na. Maa ngi fi yow nag ba fekk may yegg ci Yàlla, bu la neexee senn saa ma yegg ci Yàlla, bu la neexee benn xaaju waxtu ma yegg ci Yàlla, waaye waxtu yi ma fiy toog ngir yegg ci Yàlla mën naa ko muñ. Ma dem ba gisalaat man sama bopp sëñ Cerno, Yàlla na ko Yàlla doole ay leer, mu won ma lettre boo xam ne mooy bi paxa lakkee tamit yónni maam Cerno ab lettre di ko yónnee, da caa def alhamdulillahi lazi jaalani bi darajati fardil abdil xadimi min rijalillahi. Maa ngi sant Yàlla mi ma def ci daraje sëñ Tuubaa mi ma bokk ci góor Yàlla min rijalillah. Moo daan wax ne sëñ Tuubaa mi mun jidu na al fard alladi laa yujmaa wala yusanna wa siwaahu yujmau kama yusanna. Sëñ Tuubaa jenn càppaa cóoli la joj doone ñoom, doone ñoom sëñ Tuubaa déedéet, doone sëñ Tuubaa ak diw, sëñ bi fardun wa laysa lahu nadir. Xam nga mën nga ne ñoom gaa yi sëñ bi nag bokku ci, nee na kenn du ne diw diw ne sëñ bi, kenn du tudd groupe yi ne groupe bi ca la bokk, nee na déedéet, mooy mun jidu na lazi laa yujmaa wala yusanna, kenn du tudd kenn tudd ko, kenn du tudd kenn tudd ko, kenn du ko tudd dara. Lu wommat gi mu doon wommat nit ñi it mooy lu àdduna ma sa yëngu-yëngu, lu pouvoir ma sa ñëw ci moom, lu ma sa ñëw. Sëñ Tuubaa amul taalibe bu mu rawut, amul taalibe bu mu gënut, amul mbokk mu mu rawut, amul mbokk mu mu gënut. Nit dana bari xam-xam, nit jébbalu ci yow raw la. Nit dana ñeme ragal Yàlla, nit jébbalu ci yow gën laa ragal Yàlla foofu. Sëñ Tuubaa nag ku ko yaakaar moo la gën a ragal Yàlla, moo la gën a yegg ci Yàlla, moo la gën a ñeme, moo la man, moo la raw. Loo tàllal tàllal sa loxo jëm si ci moom, moom ngay fekk mu mucc ci lépp. Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari dane gaa yi Yàlla yi ñëpp a baax, amuñu ko ndaw, waaye maase nañ ne sëñ Tuubaa leen ëpp may nag moom. Ndax yow gaa yi baax yi yaay seen xutbu, yaay seenub jant.
Leer na ko xutbul awliya wa sum wa samsuhum wa hum ku mislu nujumi dailu, dañoo mel ni ay biddiw, nga mel ni jant. Falil kulli minhum rutbatun wa makanata aalat walakin fuxtahum bi masiya. Kenn ndawut, dañoo baax nañ de, kawe nañ de, koo ci tudd rëy na, waaye yaa leen ëppi may. Lu tax nga gën leen ëpp may? Li annaka asfaahum wa aksarum tuqaa wa axfaahum turran bi ashabi sunnati. Yaa leen gën a sell, yaa leen gën a ragal Yàlla, yaa leen gën a topp sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mënoo koo corriger ci benn béréb. Lu nit rëy rëy mbir boo ñëwee mu soññ la, lu nit rëy rëy mbir boo ñëwee mu ñaax la, dolli la jëmale ci sa borom. Xoolal ku ko mas a topp, xoola baraaxat yi mu bind jëme ci ku mën a doon, saa ñëwee Yàlla la lay woon. Maa ngi lay dénk dëggal, maa ngi lay dénk sellal, maa ngi lay dénk ragal Yàlla, jaamu ji leen Yàlla, topp leen ndigali Yàlla. Ku mën a ñëw dana la ñaax, dolli la, te loo baax baax boo toogee fi moo xam ne moo la gën. Li sëñ Moussa Ka naan alam tara aynaaya misla cheikhi jamalan wa kamalan wa saara wasxi, sama ñaari gët yii mës la gis ku mel ni sëñ Tuubaa cëb taar ak mat. Boo ko xasee gis, koo gisati da ngay fulu. Bu la tëraleew bind, loo jàngati xam ko, loo xamoon fàtte ko. Boo gongoog moom ba gongiku, duutoo yëgati dara ngir la ngay gis ci moom. Ci na ko Yàlla binde ci melokaanam yooyu nekkoon ci moom. Gën a njaxlaf ñëpp, àdduna du ko occupé bañ nodd ca jàkk ji du jiite ji, te ëppoon ñëpp situation di barbar sa kër di la rang. Waaye sëñ Moulay Bousso nee na yaqumu layaali raakian baxda sawmi yusalli imaamun wala fi masajidi. Bu guddi gi kukkee ba nit ñi nelaw, nga dégg dënn bay riir, ma ngay jàng Alxuraan. Sëñ Mbakke Bousso ne aka bari waan guddi yu kukk ba nit ñi nelaw, nga dégg ko muy jàng Alxuraan te ñëpp a ngi yàndoor. Fa kam min layaalin baataha alqawsu taaliya ala subari tartiiri wal kawnu naim kadaka ayaamun shaqa nnaasi aatisa wa yut'imuhu multasim wa huwa saim. Bu guddee ñëpp tëdd di nelaw, muy taxaw di naafile. Moo tax doo dégg kenn ku ne sama maam bi muy ñëw Sëñ Tuubaa fekk muy nelaw, baaba muy dallu, baaba mu ko fëggee mu ubbi. Déedéet, yaay sonn na làcc rek mu wuy ci boromam. Wa kadaka ayaamun shaqa nnaasi aatisa, buñ xëyee mu tàng jër ba picc yi bu naawee di daanu, mu jël ndox ji neex yi jox nit ñi, moom di woor. Moo tax sëñ Moulay na, sëñ Mbakke wax lii, sëñ Moulay na bari waa na guddi yooyu day taxaw di naafile, di jiite nit ñi ci jàkkee, di woor ba cëg. Moo tax mu ne isastaba al hubaadu kaana amaamahum, jaami Yàlla yi buñ fexee wuti Yàlla kay pee mooy sëñ Tuubaa, ma nga ca kanam. Isastaba al hubaadu kaana amaamahum. Mbokk yi, léegi-léegi nga xëyee Ndar jëm Ndakaaru, am ku jóg 4 heures de matin, ngay daw ci yoon wi mu leer naññ, nga naan gaa yi xëyeegul, fekk ñi ngay dab ña nga 50, yaa yéex a jóg. Noonu la sëñ Tuubaa demee gaa yi. Fi ne bari na ku naan diwoo fi nekk, wax na dëgg, daa fekk horaire yi wëy am na sëñ bi ni mu leen jiitoo dafa ëpp. Boo tax booy daw nag naan gaa yi di xëyeegu na, fekk yóbbu. Isastaba al hubaadu kaana amaamahum. Wa fi mati xayril xalqi qaydul awaabidi laqad faaqa kullan fi salaati ala nabi wa fiha bada taqdimuhu bi mashahidi. Bu dee tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam day mel ni salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta ma atishaay. Ma atishaay ji mooy mbir mi nag. Bu weeru tam xarit ne tel teru, xasida gu ma tagg, gu ma bind tagg la la. Madaxtu xayral xalqi min al muharrami ila intisaafi al aami sa takarrumi. Bu weeru rajab teroo, lahu salaati wa salaami min rajab li xadmi sil xijjati ni'mal mutajab. Xasida gu ma bind julli, waaye nag ma atishaay nag lu ma lay tagg tagg ak li may julli julli, foo teg boo teggee ma teg. Mooy usul ixtifa. Xoolal li mu koy tagg lépp, tëggu ko na ko doxal jëm ci Yàlla ma toog, tëggu ko na ko jëmal ci Yàlla bàyyi ma fi. Dana ko déedéet, maa ngi lay kañ di la tagg di la bakk, waaye nag dox jëm ci Yàlla mooy yow laa roy, foo teg ma teg. Te bu ko yonent bi ne galmbat na ko luy sa bëgg, addunaa ngi, mbooloo ngi nanga, mu ne laysa liyal yawma xaajatun uammiluha si waxti fayka xafal xal wal badan. Aw ma genn bëgg, aw ma dara lu ma bëgg lu mooy roy la rek. Roy la rek mooy sama bëgg man Sëñ Tuubaa. Moo tax tagg na ko lu ko kenn tëggul, taggee ko ko nu ko kenn tëggeewul, taggee ko ko fu ko kenn.
Kenn tëggewul ba noppi taggam gën a barkeelu. Boo jaayee xasidaam tedd, boo koy jàng tedd, boo koy denc néegu xasida bu ñuy siyaare di la fa jox lu jël dépense, loolu kenn du ko am. Mas ngeen a dégg loolu? Néegu xasida am nañu ci yor seen kër koo xam ne boo dencee mbindam tedd, boo ko dee jàng tedd, boo ko dee bind tedd, boo ko dee gàddu tedd. Lem ci créé ba noppi li gën a neex ci defaru Serigne Touba mooy loo dëng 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 ba mel ne garabu yow boo jàngee xasida jub, loo añaan añaan, lu sab xol wow wow, loo bañ bañ lu baax, boo ko dee jàng ni am liim di def. Ada wajdu sala wa zalamu tamuh moo waral nga gis koo xam ne dama koy misaal, ndaw ñaa ngi nii tey, ki la gënoon a ma nekk ailier gauche ak ailier droite, dàqa toj fuural yi, moo la gën a mokkal tey, sol bàyyi laa di ak mëxtu yi ñu koy wooyee jëwri nag murid sadiq, te ni mu la rawee nag ci lii lay rawee. Ña nga doon maasel dañu bu ñaan ñaanal mag fasale ma ku man defal. Loolu mbind la moo xam ne kenn mës a gis loolu. Moo tax benn boroom xam-xam dane woon qiraatuha majjun wa nuurun wa rifatun wa jalbu mun a daaree nihma zawaid. Qiraatuha, jàng ko moom xasida, mooy tedd nga, mooy leer. Boo bëggee ndambe leer yi àdduna ak àllaaxira, am trésor yu dul jeex, jàngal xasaayid. Te xool jom ji ne ci xasida yi nag. Xam nga nit sax léegi-léeg ngay wax ak nit téléphone ba yàgg dara matt la, ki ngay waxal dana yëg ne am na loola laal bala dara war am lu Sëñ Tuubaa xàmmee woo xasida gi muy tagg yonent bi di jàkkaarloo moom di muuñ ak ñu koy jame rab wala fitna di tege ci kawam, doo xam loolu, du yëngu ci moom. Daa midaadi xadaa xaaji li xidmati man tabshiruhu dararal a'day ansana. Loolu mu jël engagement ci def ko nag ba beru ci yëpp, beru ci dëkkam. Tuubaa ab dëkk la moo ko moom, benn bi mu ñëw ci alxuraan, geneen Tuubaa gu mën a doon dañ koy jëlee di ko ci mandargaale ne Tuubaa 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 nangam. Mu ñaan wax procédure société ni dëkkam bëgg a mel. Da nga dégg ko ne ñaanal li, ñaanal li, ñaanal li. Sëñ Tuubaa lu muy wax boroomam la cay jëkk mooy yàllay kese na ci sax. Koo xam ne bi nga ñëwee dëkk sab dëkk la nga jëkk a def mooy sant yàlla ci saxloo gi mu la saxloo ci sunna. Alhamdulillahi alkarimi dil minan ala shighali bi furudin wa sunan, shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma axani. Moo tax lu ñu xëccoo ci diine Tuubaa di ca raw, looloo ko war a ëppi jàkk, ëppi juma, ëppi daara, gën a mokkal alxuraan, gën i nit. Moo tax léegi-léegi loolu li nga koy xamee mooy lim jël lépp jëmee ko ci boromam. Di dëkk boo xam ne it loo ca xool mu ñaan ko xam-xam, dëddu, lewet, am ak digg, mucc ci kàccoor, mucc ci lépp lu ñaaw ak lu bon. Yàlla nungul ci ñaanuk aji kii ñaan, sax ci istiqaama ak xam yàlla ak mus cafka ak bëgg yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Loolu la ciy ñaan ci waxtu wu nekk. Yàlla fayee ko nag lu mu ca mas a bëgg di ko ñaan mu am ko, may ko ko ci biir ak njabootam it, durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Léegi-léegi ma wax ko gaa ñi, da ngay dégg ne waaw sëñ bi de moom lam newoon xam naa gaa yi newuñ ci, waaye li mu fi bàyyi woon gaa yee ko mottali. Jumaay Tuubaa ji fekkewu ko, ñu ko mottali. Université bi amu fi woon, ñu ko def. Xaside yi nangam bis yi am ci bitim réew, adduna bi gëndaloo fu ne naan Bamba Bamba gaañee nañ ko nungul yëfam. Ab sàmm kenn du ko sikkalal ak juróom, gënoo koo gis, gënoo koo xam, daqoo koo tànn. Li gën a neex mooy noonu tànniif lañ ci biir tànniif. Moo tax damay wax ne boo àndee sëñ bi, li gën a mën a tiitaroo mooy boo tëddee dina la ba yàgg nga yeewu yëg ni sëñ bi sa kilif, lu ko dàq amul. Barke Xaadimu Rasuul, lu ko dàq amul. Di nelaw ba yàgg nga wëlbati ko yëg ne sëñ bi sa kilif, maanaam sëñ bi lu ko lu ni mel amul. Sëñ Tuubaa dafa fekk li yàlla tànnal yonent bi mu tànn ca. Almashari yi dane ixtaara maxtaarahu lmuxtaaru nicma lahu faxtaarahu wa huwa muxtaarun wa muxtaaru. Nun tànneef lañ. Aw jiwu de xanaa boo ko beesee yi cay génneeg rang kii ko loolu ñuy def tame yooyu ñu naan joow nii sax sax seeg buuse bi tànnee la ñuy jiw na muy mel mooy nun dañoo tànnaat.
Kuñ naa la dégg na kem Seex Bamba nee ko fu mu, ku naa la gis nab kemam yow laaj ko kooka kumu. Kuñ naa la daa dégg kem Seex Bamba dang naan ko fu mu.
Ku naa la gis nab kemam, yow laaj ko kooka kumu. Lu kenn gisul aw donxam sàkkaa di xam fu mu tong. Ku naa la gis naa ko, kookee nee ko kon anamu. Gis nga Yàlla da koo may lépp, xañ kom kem. Ni leen manaam ku naa la maa dim kemam, nee leen ko yaa xoromu.
Cere ak soow ak yépp ne cagri rek tënkal ko, am na sukkar, am na cere, am mooy xasida. Yaa ngi tuub, yaa ngi julli, yaa ngi jégglu xasida yi. Moo tax boo ko dee jàng te sellal ko, bu ragal ku la tëkku, bu ragal ku la mere, ndax day dàqi pexe. Nafat xasaidi lain wal xiyal mughniyatun anil xisaabi wal kiyal. Dikru la kon, moo tax mu ne xayru taami li muridi saliki dawaamu dikri sil jalaali maliki. Di gën ci murid bi jëm ci Yàlla mooy saxoo tudd boroomam. Wa xayru zaadi tuqaa wal faqru liman lahu qablu ba'da am. Yóbbal ba mooy ragal Yàlla. Ama silaahuhu fa xol say fa waraan jee ci sàmm mooy ji murid bi di wammatoo. Nga door a tabb ci saadix ji nag. Moo tax yombul, murid dëgg yombul la yombay nga wax ne murid dëgg la te doo ab murid. Loolu sëñ ba Jaxate wax. Sëñ Moussa Ka ne amaana ku ñu naan muridun saadixun te fekk kooka mooy maridun saarixun, day bay di lekk di joxe hidaaya. Kooku mooy murid buy sàcc wóor na gaay ya. Bu nee murid mu gaaw ne Mbakke balla te xam ne moos du wujju woote bi Yàlla. Murid bu du joxe addiya sàcc nga. Ku jébbalu wu bokk fi ne yoon wi, yoonu murid wi, loo bari bari xam-xam te jébbalu woo, boroomu xam-xam nga mais doo murid. Loo bari xam-xam te doo siyaare, doo joxe addiye, amul sëriñ, baax nga lool waaye mën ngaa am feneen ba tey doo murid. Murid da ngay siyaare, di joxe addiye, tey jëfe ndigal. Bu ca kenn doon mucc, njabootu sëñ bi mucc. Te li fi moom ku ci bëgg a jariñu noonu ngay def. Li tax mu misaal loolu nag dane melokaanu murid saadiq ñeent la, yaxal naa ko bañ ko waru. Li tax ndaw ñi luñ góorgóorlu doyut. Dafa am bis ci njéeréem, sëñ Mor Samb Kamit la ko sëñ bi waxoon. Dafa génn na ko ndawi jamono yii di ñëw dañoo mel ni ku ma gëm ba noppi di ma nax. Daa mel ni dañoo jël mbuusum peñ mu amul dara teg fi sama kanam. La ma leen di fayee nag mooy gooñ goomu benn doomu gerte. Yoon wi du yoonu taxabut aw taasuf, du tàndale, du tatone, du nu ma ko déggee, du nu ma ko sentir, ni ko sëñ bi waxee la. Ay mabadi la, ay usus, principe yu weer fi ne lu fi waaye di doon li amul ëpput bañ koy wàññi, mankiwut ba'idatun an ifrati wa tafrit. Loo fi tënkit yaa koy tënkal sa bopp, yow lay sonal rek. Boo gisee ñii fil léegi-léegi son nag, wala nga gis gone gu nekk ci pëstéef nga di ko dajjeeg, yooyu yëpp mooy bëgg a dagg rang gi te kenn du lu bees moo fi mënta amaat. 10 mooy 10, 4 mooy 4, 5 mooy 5. Kale yi dañoo mat ba noppi, beneen boo ci ubbee moroom ji mu foire. Mënoo fexe ba Cheikh Ibrahima Fall di Maam Thierno, moo fexe ba Sëñ Mbàkke Buso di Maam Thierno. Mais tey jii fusible bi gën a néew ci wata bi, boo ci teggee benn boo taalee du dakk. Fi ne koo gis sëñ bi defar la pièce nga ci biir wata bi. Waaye boo jëlee ne kalaru bi kat dafa gën a rëy, bii 15 la, naa ko ubbee 12, da ngay wëndeelu muy wëndeelu. Boo ko ubbee 13 mën nga koo foire. Ku ne na ko sëñ bi def noonu la mel, waaye mënoo fee nekk naan nii nii ndax doo sëñ bi. Te moom supporté na ñëpp. Walil qaada anjaabum yafuusuuna bil munaa wa ma xaaqa ne an sukri mawlaaya asbaabun kafaani xadidun maaniun jumlatal ida wali qaada ahbaaban bihim uzahiru nuska. Moo tax mag ñi ak ñoo gore. Sëñ Mbàkke bu dane sëñ Tuubaa huwal xawsu wal mixyaasu rabba xulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naim. Defar na suñuy xol ban jag, defar suñu jëm ban jag, koo gis ci noonu ba nga nëtax naat jag te lépp mooma. Moo tax baatu murit saadix yombul. Moo tax sëñ bi ne yaxal naa ko ngir bañ ko waroo. Ba ca jëkk mooy ak bëgg. Xoolal li ñu sëñ bi tàmmal tànnal ak bëgg. Lan mooy bëgg? Xusnul ixtifaali asaaril xadimi dalaala. Sëñ bi ku ko bëgg roy ko. Bëgg mooy li gën ci lu ñu lay jox. Bëgg sëñ Tuubaa nag dee su ko lotori duy carte. Nee na Yàllaa ma tàbbal ci xolub ku texe. Moo tax saa yoo fëggee yëg ni sëñ baa ngi lu waaye di wax na la jàppee réew. Kuréel am kuréel bu texee bu texee. Ginnaaw sëñ bi ne ku ma bëgg texe na lankal bu dugg fee. Adxaltani fi xalbi kulli si falaax wa kunta li ilal jinaani bi salaax. Ba ca topp mooy jëfe ndigal. Imsaalu am ay su warat nag, ndigal amul science. Ay su warat fu ndigal li wàcce rek nga jëf ko. Li genn kilifa gu baax doon wax ne, genn kilifa gu baax la mu wax ne liy dàq picc mooy dàq ndigal. Fi ne bu sëñ bi nee bu subaa nañ def nangam, ku ne oh kenn mënu ko, yow doo ko man moom. Moo tax foofu dégg murit bi naan li sëñ bi santaane kenn mënu ko, doo gis mu avancé virgule ndax du ko man. Fas naa ko yéene ngay def, ñu defal ko naaru góor boo ñu koy war. Boo yoroon téléphone bi gën a rëy, Am option yépp, nga toog ci buntu Sonatel te moo carte, doo woote, duñ la woo. Liy boole taalibe bi ak sëriñ mooy ndigal. Lu dul ndigal amul njariñ. Te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam. Boo bëggatee ci sëriñ lenn njariñ, jox koy njariñ, sëriñ ku koy joxe njariñ mu di la jox ay njariñam. Waxuma di ñu di leen digal nga bañ a def, waaye sëñ bi dana bul def te digaluñ la. Looy def am ci ndigal. Barki démb dañ may nettali waa kër sëñ Mor Mbaye Cissé, dañ faa ñëw ñuy nettali ne sëñ Ndiassé Cissé ndox suuf da koo mas a laal. Am ku ñëw ne ko mu mette loolu ba ëpp, am ku ne ko waaw sëñ bi de daa mel ni ndox suuf mi tee ngaa dem wax ko sëñ bi, ndax mu ne ko moo ma dij fii ba ma fii di ma def loolu lii, ndox suuf laaj ma, bu ma demee ba di ko ko yëgal te yëgu ko kon naa xàcc. Daa am pas-pas nag, waaye keneen ku ko defoon dëgëru keneen, ndax sëñ bi mën na ko mënu ko, kooku waxuñu ko. Sëñ Moustapha Diané nga ne le, sëñ Baara Diané, yàlla ko yàlla dolli ngëneel, nee na ma damaa dem Ndiané seeti sama benn taalibe, dem jóge ca toolee jaan matt ko, mu ñëw fekk may jàng xasida, mu ne ma Diané ndox suuf damaa matt. Nee ma ne ko ah du am solo de. Mu ne ko Diané bu doon am solo du la fekk kenn lugg ko te jaan ji wàcc na. Pas-pas yooyu moom la ñu war a, waaye ndax sëñ bi nit la, yéen a bokk programme ak nangam ak nangam ak nangam. Docteur bi lay faj nit la, du tax mu ne la simmikul nga simmiku, tëddal nga tëdd, xottil fii, bàyyil xorom, bàyyil suukar, nga ne sama docteur ma ko digal, te mu adduna la yam, jëmm lay faj, kii faj ruu nga ne amul, te ruu ne ci jëmm. Ñi ni tudde ñi ni tooñ kenn dana mën a xamee yoolu ñuy béjjën, amuñu benn façon bu ñu yor, te ku ne la kii nangam da nga koy daw, sirru ba ca moom, sirru bi sëriñ a ko raw. Lu fi waay bëgg a gëm rek mën nga ko gëm, lànk fi nekk ak ñàkk ndimbal nag. Imsaalu amrihi ay su warat ba ca topp mooy tarkul ixtiraat, bàyyi diingat day yàq. Sëñ bi daa waroona, sëñ bi warutoona, lu tax sëñ bi lépp ak sëñ bee murit laa, waaye sëñ bi ak cëppatu day yàq. Da ngay dékku ne man bàyyi naa, foo jàppoon? Xanaa yëgoo mbéyum armée li barki dem yow wet goone màggal gën a xumb, yëgoo ne ñoo ngi fii saam mi nga bàyyee foo jàppoon? Bala ngaa mënoon a xam ne sax bàyyi amul solo, ngeen deewandoo par benn, du tee dañuy dekki fekk sëñ bi di bëgg am. Yàlla la amal affaire. Moo tax al ixtiraat deng dengi baaxul. Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina day, sëñ Touba dane woon Ibra Fall li ko tax a raw mooy déet ma sa génne ci làmmiñam tàbbi sama nopp. Maam Thierno borom daaru bi ko sëñ Touba di sengaloowaat dëkk bi, kër yi gii mu ko doon sengaloo, daa am ko ñëw na maam Thierno ay seng de xam naa amul ci réew mi, li la sëñ bi sant xam naa lu jafe la. Borom daaru dana ko xamoo ko, xamoo ma, lu mu bëgg dana am, te man Thierno lu ma sant naa ko def. Sëñ Cheikh Khady daana wax ne nun waa daaru benn chiar lañ am, mooy lu sëñ bëgg dana am, lu mu sant dana ko def. Moo ne li seng di jafe-jafe, seng na ba desali seng, desali pont, ne maa ngi dellu daaru di xaar ndigal. Kon sikki sàkka walaw bi baatinin nag la wax, boo tëddee sa néeg si naan sëñ bi normal yàqu nga. Moo tax soxna Fat Ja mi xam ab te nekk murid sadiq, te sëñ Tuubaa moo ko seere woon ne, ndax dafa am ko ñu ne ko gis naa soxna Faati Ja, mu ne ko innaha muridatun sadiqa. Soxna Fat Ja nee na ab sëriñ ab seetu la, kenn du xees mu lay ñuulal. Maa mas ngaa gis ab seetu nga yeewu taxaw ci mu taqal sa bët ay xaaw, yow mi sa bët ami xaaw doo sël mujj, seetu bi deful la ko. Saa yooyu sikk sàkka ci sëñ bi yaa war a defaruñ. Waxuma law bi baatinin nag, waaye léegi bi zahirin la, mooy dañ koy garam place. Nga dégg ku ne man moom ku dul sëñ bi teguma la fi sama kanam, sëñ bi mënoo koo teg sa kanam. Te ndaw ñi nit day amub sëriñ. Gis naa fi ñuy engagé nan sëñ Tuubaa sama sëriñ, du sëriñu mag sax, waxuma la ak bopp gone. Billahi poste courant bi ku ci bëgg a sarse da nga nar a xooyam, ku xeeb prise yii ba sarse wooj lii fi sëñ bi bàyyee njabootam, ku leen xeeb fooy roof jébbalu ci ñi fi ne. Waaye boo fi xeebee ba ne man kat sama chargeur bi maa ngi wuti poste ba, demal demal dugg ba xam yaa ak sa chargeur kuy jëkk a fees. Bi topp salabul ixtiyaar mooy bàyyi tànn ak murit du caaxaan. Sëñ Tuubaa yurtu mouvement, yurtu association, mbirum yàlla la yor, dëgg ci tax a jot. Saa yoo gisee ku ne mi ngi yëkki sëñ ba yàgg muy wàcc, boole na ci lu ci bokkul, sëñ bi loo ko booleel mu balaak moom. Ak murit moo fiy jariñ, ak taalibe moo fiy jariñ, lu dul taalibe amul njariñ. Genn kilifa dama nettali démb ne booy juróom sëñ Fallu da ko woo 63, mu ñëw mu ne ko yoon wi li ciy jariñe mooy liggéey ak jaamu yàlla ak taalibe. Daan na ko maag Cheikh Moustapha loolu nu sëñ bi digaloon, Bam nu sancee digale ñu sanc suñ dëkk yi it, dañ caa teg am at mu bind nuy bataaxal, sant ñu la ñu sant. Bañ ko defee mu ne yéen a ngi door a nekk ci li ma doon wax, njureel gi li koy wéral mooy taalibe gi. Yoon war ngaa sant Yàlla. Cheikh Abdou Samad nañ ko sant bu baax. Lii ñu am ci ndaw ñi jërul xeeb, ndax nii mu def bu nit ñëpp defee kenn du sikk kenn. Ndaw ñi toog fi jàng xasaayid di kuréel di ko dundal. Damay wax ne sëñ Abdou loo maax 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 boo ñëwaatee ci moom rek dolli ko waat. Man fi ne bu ma nekkee di taxawaaloo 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 ba sama bët rek wàcc, damay fexe ba mos ñaari jataay raaraat, waaye dinaa sarse sarse waat plein nag. Fi ne bee jàll ak tey jii noonu laa ciy def. Saa yu ma ñëwee ci moom yëg ne murit nga, da ngay sarse wu, ndax damaa mën a taxawaal. Te boo taxawaaloo yi ngay daj ci mbedd meeg yi ngay dégg ak léegi-léeg gaa yi jéem laa convaincre fii, da ngay dem mu mujj nga ne ndax wóor na, waaye boo ñëwee sëñ Abdou boo fi jógee waatee rek yéeg, ndax ab jataayam lii rek lay jàngale. Kon nañ jàpp ca bana dengi dengi rek. Soxna Maymuna bintul Xat bi nee na fa man tamassaka bi cheikhina bila shakkin wala tazazubin naalal ula. Soxna May Kubra nee na ku jàpp sëñ Tuubaa te déngi déngi woo kaw ngay jëm te doo jëm suuf. Sëñ Ahmadou noo ngi lay sant ci xéewal gii ngeen nu boole, ndax sëriñ bi moom dimbale nu rek la bëgg. Sëñ Tuubaa mii nu amit, ah, ku ko amoon jël de, waaye noonu la ko Yàlla séddee. Ëpp na nu it waaye yërëm nanu. Moom xam na ne ëpp nanu waaye yërëm nanu. Kon nu it mënuñoo def lu may rek na ko dann ci bëgg ko ak jox ko suñ lépp ak yaakaar ko. Te xam ne yaakaar yi ku ko yaakaar du tas, yaakaar yi ku ko bëgg du tas. Rajaa man yuhibbuni muhaqqaq inda alladi lii amali yuhaqqiq. Moo tax saa yoo ko bëggee dalal la sa xel, saa yoo ko joxee sa bopp dalal la sa xel. Noo toll ba jox ko sa bopp it ku la ëpp joxoon na ko. Kenn gërawut ci sëñ Tuubaa. Sëñ Daam Abdourahmane Lo ni mu mel, kim doon ponkal moomu kum sukkar raamal la, sànni kolam raam. Maam Cerno 80 at yu manqué ñaari weer la, 4 at la dund. Cerno Ibra Faati ñaari yoon la mës a tiim, bu ko séenee fàtte boppam. Loo rëy rëy daraja bu ne mi ngi ci kees gi, boo fa jubee dàll ak mbaxana tàggoo nga ak moom. Du doo xamee kuy sëñ bi ak taalibe bi, raam wuti ko rek mu ne sëmm ne jànji rek, kooku am personnalité. Loo baax baax boo ñëwee mu ñaax la, loo denc ci ruq di ko wone ci xaraa kar baax ci xar baax, boo ñëwee mu won la lu la yéem loo mës a gis. Boo ñëwee man alxuraan mu ne la man la ko Yàlla dénk. Sëñ Mor Lamin Jóob Dagana indi na ci Alminaxul Miski nee na Abdoulaye Salim doomi ndey ja nettali na ko ne am na bis boo xam ne ñëw nañ seet si sëñ bi, ginnaaw tàkkusaan lañ ko gis, indaale ko ñaari xaaji Buxaari. Nee na bañ ko nuyoo mu ne leen kuntu baxda salaatin max rasulullahi fa xaala lii talabtu laka min rabbi rabbil izzati an yajal quran wa hadis wa diyaxatun lak. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nekkoon na ma ak moom fii, moo ma wax ne yow Ahmadou Bamba jël naa alxuraan ak hadis dénk la ko. Kene ba mu jàngaloo sëñ Jaase mu jàng alxuraan ji ba yeggal, dana ko alxuraan wal hadis wa manaafiu dunya lii mokk na lool, waaye alxuraan ak hadis ak njëriñu àdduna ak alaxira maa ko moom. Moo ne bi mu ko moomee doon nag nafaxtanii fanfax bil iyaala, nafaxtanii fanfax bil ixwaana wal axawaat wa kuffatan udwaana, nafaxtanii fanfax bil wara. Du jariñ nga ma, jariñal ci ma nit ñi. Du jariñ nga ma, jariñal sama bokki jullit. Du jariñ nga ma, jariñal njaboot gi. Sama njariñ nag na landi wa nafa ijal misla xëy seen karama. Moo tax foo làmm muy moom, yorul luy ràpp, yorul luy jeex, yorul ku koy relevé ko donn amu fi. Ndax Sëñ Tuubaa nee na li gaa yu baax yi yoroon Yàlla dama ko donn la ba yomal xiyaam. Li jutta bi tamkiini wa rusuuxi wahabta lii mawaahibu shuyuuxi wirasatan min ka ila lil jinaan wali siwaa yantahi dayxu zaman. Yëguma kiris saa yoo jàppee ne jamono dëgër la, bu laajee ñu joxe. Sëñ Tuubaa li muy baax baax, liñ jox milliard sëñ Muntaxa joxuñu ko, liñ ko jox sëñ joxuñu ko doomi sëñ Tuubaa. Adduna lu gën a yokk lu mu laaj ñu jox ko, bu laajee bakkan ñu joxe. Xoola ndaw ñi, ndaw lu la nuru lu mu sayre sayre sëñ Tuubaa la bëgg. Da ngay gis ndaw loolu buy demee jàng solub jiin baa mu solub kilo xëccub kap ne ca baas ba di deekoo na ca ginnaaw, amoo lu may ñu koy naq ci sufa ko sotti ndox muy yiyoo ko jooy. Sëñ Tuubaa yëngu ci xol bi. Te bi muy ñëw ak kaana lay doon ko làmboog caay-caay, bi mu ñëwee sëñ Tuubaa ci dënn bi yëngu mu fees dell, buy ñibbi dim daam. Ku ko mën sa ñoñ def ko, waaye bu ñu iñaane ni nu sëñ Tuubaa def nag, waaye bëgg noo karkara mënoonoo yóbbu maanaam yow ab yàkkale. Ñun dañoo wàccu fi ne ñii karkara nan gone yi dañuy taxawaaloo Amuñu kilifa ak amuñu nangam ak xasida mënta yeggaleeg, xam nga luñ doon moroode lañ bëgg. Te billaahi ku yéeg doo dem, ku ci wàcc fi nga ne nee ko nun jël nañ place ba noppi. Bu lay expliquer nga ne ko li nga wax baax na, waaye damaa yéeg ba noppi. Nun yéeg nañ. Lu la ci jaaxal ñëw laaj ko Sëñ Abdu. Bu kenn taxaw ci wet gi dee àlli. Te li ci gën a yéeme, bari na kuy ëcc ëccal nga defee ne day defar, ku ko gëm lay wut. Tàmbali jàkka ju yéegul nga bëgg mu yegg, ba daara joo mënta tabax bëgg mu yegg, ba bëgg mbooloo mu lay wël xadara nag daa neex. Mënuloo ko am, ñu ne xaalif toxram nga ne naa dekko na rek weddi gaa yi ne leen fii lañ mën a aw. Moo tax dem nañ ba tas murid yi fu ne ku muridut ma bu sa doo dem ko deful nang. Am na ñu jànguñu Alxuraan ndax jàngunu, mënuñoo wérd, waaye ay murid saadix lañ, jëf la ñuy jëf xitma. Sëñ bi daa bari yoon, waaye bëgg a karkaral murid yi rek naan ko jëlewul yoonu Fuuta bi baaxut. Ana ñu jóge yoonu Kébémer ak ñu jóge yoonu Ndakaaru central bay sëñ Tuubaa, ku ne yoon moom ko awale moom daa taxañ yoon. Tawaytu tariqal qawm waxtam di daa'ihi wali qad qadal xaajaati bi rawdi wal bas. Te nee na dama sigiru taribtu taribtu sigiriwu naa bi anni kayisun bi intibaihi wa anni rayaanun bi asfa miyahi tawaali ilahi boqta sayri bi jaahihi wali baana xayru sa'i baxta sibaahi. Xam na fi mu jëm, xam na fu mu ñu jëmale. Nañuy jébbalu tey siyaare ji, tey joxe addiya, te yaakaar sëñ Tuubaa te bàyyee ko suñu bopp. Ñi lay waar naaga xupp ak bëgg laa décoration loolu lankal benn waaye day waare naan yowmal xiyaam boo taxawee sa tànk yi day futt, sa yuur gi di xet, ñaq bi di la wër wet gu nekk ngay cokkas siku, doo am foo jëm. Benn njaago di ko xool ba yàgg mu ko yow booba fooy ne? Mu ne ko fa laay nekk. Mu ne kon jërul ñàngal, gannaaw ñun ñëpp ñoo daje ca pénc ba. Gannaaw nee nga ñi ami parasol du leen tee naaj bi tàng, te yow amoo parasol, yow amoo sëriñ, ñun am nañu sëriñ. Gannaaw yow mi amutu sëriñ yaa mën a assurer sa bopp ëllëg, sàkkaa mënul ñu amul sëriñ. Kon na ngeen ma balaq te jéggal ma. Sëñ Abdou santati nañu. Man nag lii laa xam, ah lii laa xam de, lii laay wax. Tooñu ma kenn, waxuma kenn, bind ma kenn na ko kaay woo ma ma waxtaanal la, ndax awma jot. Waaye li may wax du ma ko changé de. Daa ma fi man, daawa fi raw, daawa fi gën, loolu laay wax. Ko bañ a dégg seetal keneen, ñiy wax leneen bari nañ. Ku la neex mën nga ko woo mu waxal la lam bëgg, waaye jalooreem ji nañ koy wax, te day wax manam gii, tey wax rawam gii, tey dolli suñu yaakaar ji ci moom. Kenn du ko jaay jom. Billaahi dimbalee rek ko ko fi indi woon. Ku gën a lompañ yow lay gën a dimbale. Nan ne yasar ci kanamam rek. Sëñ Mouhamad Lamine Gaye jëm mooy de ba mu ñëwee ci moom dane ko ñëw naa fi yow, aw ma benn yóbbal, aw ma génn bëgg lu may tey jii ngërëmul Yàlla ak texe ak mucc. Na ko yeesal nga diine ba mu yees, te boo ci yooyu gorob gobar jot ci yooyu jees, jariñ nga sa xeet bépp te loroo kenn. Kon nu it loolu lañu war a gëm ci moom te jox ko suñu bopp ci mépp mbir moo xam ne dara du ca des. Fexe ba teggin yi war ci yoon wi ñu am ko, worma ji war ñu am ko, yitte ji war ñu am ko, dox te bañ a gestu. Ginnaaw yow mi yendoo jàng xasida, jàng Alxuraan, liggéey, am kilifa, yow lañ mën ne néewoo ci dara, waaye kii wëndëng wëndëng ngi kon moom bu la waxee loolu nga taxaw dalay yeexal. Nit ki bu jëmee ci yoon bu mu gestu, boo bëggee yéeg ci kaw terrasse bi te saa yooyu yéegee ñu ne la doo dem, nga wàccaat ñëw naan ko danaa yéeg, xoolal ni may def escalier, sa condition day jeex. Demal rek, bu la gisut xam ne dem nga. Xam nga lu muy mujjee, sa waay moo ne dem na de, sa waay de xaw ma fu mu jaar. Te sëñ Tuubaa saa yu ci nekk itam mbir kañ la ko am, kañ la ko man, kañ la ko def rek lay dégg. Maanaam yéen nga dégg sa waay mi ne woon fii dem, kañ la ko am, kañ la ko man. Mag ñi àndoon ak moom loolu dong leen def. Am na ñooñ bi jébbalu sëñ Tuubaa ñibbi Kajoor ba seeni dëkk, menn mbàjj lañ yóbbaale, ñu leen di reetaan naan bàyyi sa ndey ak sa baay di sàq ñu barke indi walu mooy mbàjj. Gis nga ña ko doon wax fii ne dëkk boobee seeni maam a ko yilif, ña ko seen maam doon wax sët yi ñoo leen di yónni. Li gën a metti mooy boo demut say sët ñooy bayal tooli alal ba sëti ki demoon. Système bu garaaw la sëñ bi def, te du la defaree Kajoor di la laq Saalum, waa Saalum duñu la comprendre, fi nga jógee woon la lay delloo. Seetlu ngeen loolu, bu la yóbboon Saalum waa Saalum duñ comprendre, jaxasu da lay defar ba noppi ne la Kajoor nga bàyyi ko, dellul Kajoor, nga yegg waa Kajoor gëm la. Kam defaree Saalum mu defar ko na ko dellul Saalum, kam defaree feneen mu ne la defar la na la dellul feneen, fam lay yabalaat nga dellu fa. Tey jii xoolal tubaab bi mu jàmmaarloo mboolem échec gi mu échec, fu mu mas a taxawal dara muy ab chef de canton baa nga def fa buur baa ab dammel baa nangam, sëñ Tuubaa samp na fa seex dugal àll bi. Foo seen jooru sooroor yeeg daara yi xaside yi di jolli, ñoom amuñu lu may monument, dara amatu, sëñ Tuubaa képp taxaw. Noonu la manee ci mépp mbir nag moom mën a doon, noonu la ca manee ci lépp. Kon ndaw ñi ku leen bëgg a dimbale na leen xiirtal sëñ Tuubaa, na leen won sëñ Tuubaa, na leen jàngal sëñ Tuubaa, na leen joxal sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa ab sumb la bopp ku ca tàbbi set. Yére yu tilim moom naan ko fii daa gàkk ak xanaa da ngaa doon lekk mu toq ci yow ak sa mbubb mi xoolal nim nii nekk, sóob ko ci sumb bi rek borom saabu bi moom tey loxoom dëgër na mën naa fete. Bu ca gàkk bu mënta nekk mu suubal la ko nga génn naan ko sa palmaan bi fekk gàkk ba la sóob. Sëñ Tuubaa bari na ñum suub de ak bari ñu fa kam zalimin wal wasra anqada dahrahu falama ataaka saara abda bila wasar. Bari na koo yéem fi ne ak bari wala gàkk. Sëñ bi ko sóob ba mu weex tàll, fóot ko ba mu set wicc, mat lam doon te duutu ci yàqu. Bal leen màq, maa ngi jégalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.